Commune ba enregistré na ñeenti cas yoo xamante ne ay cas yu bees lañ ci mbas mi. Ñaar ñi doon ay cas communautaire, yeneen ñaar ña ca des di ay cas yoo xamante ne service su ministère bi ñu ngi leen doon topp, maanaam ay cas contact lañu. Jamono ji nag jëwrin ya foofu itam ci wàllu santé ñu ngi def kéem kattan ngir topp yeneen contact yi nga xamante ne ñaar yooyu amoon nañ ko. Wante ca dëkk ba nag lii jëm ci mesure barrière yi daanaka kenn respecté tu ko, takkum masque kenn fu laalatu ko. Ba tax na nag ci frontière bi ci diggante ak Guinée-Bissau ñu ngay def kéem kattan di ñaax askan bi ci lu jëm ci mesure barrière yooyu, naka noonu di leen jox ay gel itam ak ay masque. Ñu dem ba diwaanu Pakaaw, Bakary Konté moom la ñuy fekki.
Sant leen, gërëm leen. Lu ñu mën a jàpp ci situation coronavirus fii si diwaanu Sédhiou, Sédhiou département, maanaam district sanitaire bu Sédhiou, ñu ngi fay enregistré deux cas communautaires ak deux cas contact, maanaam quatre cas la ñu am fii ci diwaanu Sédhiou ñoo xamante ne ñu ngi si centre de traitement Covid 19 fii ci diwaanu Sédhiou. Donc mu nekk loo xamante ne askan bi ñu bëri boo gisee ñu ne loolu mu ngi am parce que tout simplement mesure barrières yi, masque yi kenn du solatu ko fii ci diwaanu Sédhiou. Donc gis nañu askan bi bàyyeeku nañu depuis nag ñi daal di lever état d'urgence bi ak couvre-feu bi. Gis nañ fii ci diwaanu Sédhiou ñu bëri solatuñu masque. Boo demee ci mbedd yi sax nga xool dajak 100 personnes, si 100 personnes yooyu ñu néew ñoo yor masque. Mu nekk loo xamante ne askan bi ñu ngi koy ñaawno. Loolu moo waral nag Papa Moussa Ndiaye, nekk professeur SVT maths ci lycée bu Tanaf, daal di jóg ak ñooñom ci frontière Guinée-Bissau, daal di amal ay campagne de sensibilisation, dugg ci gox goxaat yi, wante tam may ay masque.
Ñu fas yéene ko def si Tanaf commune ak juróomi village yi nga xamante ni mooy Sansan Koutoto, Bangeer, Bakidioto, Diourdiournde, Douane Mankagne ak Badin. Donc loolu yëpp soo gisee ñu koy def, c'est pour sensibiliser population bi, ñu gën a xam ne feebar bi mu ngi fi. Te gis nañu côté bi, côté Tanaf bi, mesure barrières yi respecté woon nañ ko au début, mais boobu ñu génnewee état d'urgence bi, nit ñi dañoo bàyyi seen loxo, dañoo noté benn relâchement. Donc loolu moo waral ñun suñu jóg tey.
Sensibilisation bi nag ñi daal di joxe tam ay masque di ko distribuer ci village yi, parce que gis nañu ñu bëri bi ñu lever état d'urgence bi ak couvre-feu bi, ñoom dañu foog ni feebar bi nekkatu fi. Ba tax na nit yi jóg tàng, ñi nekk ay ndaw ñoo xamante ne dañ leen recruter, bokk ci sensibilisation bi, di maye masque, joxe ay gel ci boutique yi, di sensibiliser askan bi fii ci diwaanu Tanaf, parce que Tanaf dafa nekk frontière tamit ak Guinée-Bissau, te Guinée-Bissau tam feebar baa ngi foofu.
Tanaf dafa nekk une zone frontalière ak Guinée-Bissau, mi ngi situé wu 1 à 2 kilomètres, te Carrefour la aussi. Les dimanches luuma dafay am te nit ñi dañuy jóge ci yeneen village yi di fi ñëw. Donc loolu moo ñu motiver ñu jóg pour fas yéene sensibiliser population bi, di maye ay masques, di leen wax ñu respecter les mesures barrières, parce que jàpp na nañ kat état bi kese mënu ko liggéey quoi. État bi kese, ñun en tant que jeune sénégalais ñun ñoo jóg montrer le bon exemple, di ñaax aussi suñu yeneen moroomi jeunes yi fu ñu mënti nekk ci Sénégal, ñu jóg takku jéem a xeex ak coronavirus.
Ba léegi ci activité yoo xamante ne askan bi ñu ngi koy amal fii ci diwaan bi, ñi seetlu bu baax ni fan yi bëri na ay synthèse yoo xamante ne ñu ngi koy defar élèves yi bu ñu toogee ay weer yi bëri jànguñu. Professeurs yi di leen jàppale, jox leen ay cours def français, mathématique, SVT yi, matière yëpp, di jàppale candidat yoo xamante ne ñu ngi war BFEM war a ba bac. Loolu nekk loo xamante ne tamit ñu ngi koy rafetlu fii ci diwaanu Sédhiou.
Vacances sociales bi nag commencé nañ ko depuis samedi passé. Dañuy def ay cours révision pour les élèves en classe d'examen, muy troisième, muy terminale. Loolu lu tax ñu koy def, ku ne réeré wur mbir ni coronavirus bi dafa impacté si wàllu éducation. Donc toog nañ 3 mois te jànguñu, ñu am yéene def ay révision ak suñu ay élèves pour préparer leen BFEM bi ak bac bi, pour résultat yi mën a baax si ñoom.
Donc lii la ñu mën a jàpp ci Sédhiou, wax ni nag gis nañu ni fu mu nekk nii nit yi am na relâchement boo xamante dañ ko gis ci nit yi, respecté wuñu mesure barrières yi, solatuñu masque. Gis nañu aussi ay professeur taxaw, Ndiaye activiste ak ñu muy àndal, joxe ay cours, jàppale ay xale pour nag ñoo xamante ne surtout ay candidats lañu ci BFEM wala boog ci baccalauréat.
Jërëjëf Bakary Konté ci diwaanu Sédhiou. Yow moom wane nga ne yaa ngi dëppoo ak mesure barrières yi, ndax gis nañu la yàgg sa masque. Ñu dem ba région bu Saint-Louis. Région bu Saint-Louis, ni ngeen ko xamee, ci bés yi ñu génn jàngoro ji mu ngay wéy di fa law. Ci bésu tey jii région bi am na 6 cas positif ci coronavirus ci diggante Saint-Louis ak Richard Toll. Naka noonu nag ñu ngi def kéem kattan itam di wéyal sensibilisation bi. Leneen loo xamante ne suñu reporter dina ci àddu, mu di ab randonnée pédestre bi nga xamante ne dawalkatu cycliste yi ñoom ñoo ko organisé. Lañ ca jublu woon mooy ñaaxaat askan bi bu baax a baax ci lu jëm ci prévention bi. Diwaanu Ndar Géej, Ousseynou Diop moom moo fa toog.
Jërëjëf. Miroir Covid 19 ci diwaanu Ndar Géej li ñu koy tàmbalee jëm na ci wàllu point jour bu coronavirus ci diwaanu Ndar Géej. Tey jii nag am nañ juróom benn cas yoo xamante ni am na ci diwaan bi. Richard Toll am na ñaar, Saint-Louis am na ñeent. Boo xoolee muy juróom benn yoo xamante ni am na fi. Kon mu mel ne kon cas communautaire yi mi ngi gën a yokk ci diwaan bi, di gën a ñaan askan wi ñu daal di mën a tënk ci lu jëm ci wàllu digle yi nga xamante ni kër docteur dañ ko joxe, ndaxte Ndar gis nañ ni jamono ji de li fi am ci wàllu coronavirus xaw nag bare lool. Leneen loo xamante ni mën nañ ko wax ci wàllu page miroir Covid 19 ci diwaan Ndar Géej mooy ñi nga xamante ni dañuy tàggatu jëm ci wàllu vélo. Ñoom nag dañu jóge woon Ndakaaru def ay sensibilisation ci yoon bi ñëw ba Ndar Géej. Fii nag distribué nañ fi ay masque, dem nañ ak askan bi waxtaan ak ñoom ngir ñu mën a changer li di comportement. Ñoom seeni xalaat, ñi nga xamante ni itam dañu yëngu jëm ci wàllu vélo di def lu jëm ci wàllu cyclisme, am na rôle bu am solo boo xamante ne war nañ ko dox tey ngir wàllu coronavirus bi mën a jóge ci diwaanu Ndar Géej.
Pour montrer aux gens, xamal nit yi nii port de masque bi, feebar bi am na, ça existe. Bon, malheureusement, y a beaucoup de gens ici au Sénégal ba léegi gëmaguñ ko. Gëm nañ ko, mais balaa ñu koy gëm mooy il faut ñu gis ko fu mu dalte loolu, jamais ñu gis ko, donc duñ ko gëm. Lu ministre bi joxe instruction yi ñu joxe, gars yi ba léegi respecté guñ.
Sensibiliser nit ñi ci feebar bi ni que am na. Léegi loolu moom moo ñu tax a jug. Ñu ne tamit dinañu rendre hommage am kenn ku nekkoon ci ñun wàññeeku at Golbert Diagne, nga xamante ne figure emblématique la ci dëkk bi. Ñu ne dañuy ñëw rendre ko hommage. Sensibilisation bi, c'est sur la Covid 19. Dañu ñëw wax ni que feebar bi am na, mbas bi am na, metti na, mi ngi rey ay nit ñu bëri.
Mi ngi noonu, miroir Covid 19 ci diwaan Ndar Géej, loolee lañ leen indiloon, di ñaan askan wi ñu gën a tënku ci lu jëm ci wàllu mesure barrières yi, di sol seeni masque, waaye tamit def lépp loo xamante ni kër docteur digle nañ ko ngir mbas mi ñu mën ko xeex. Ousseynou Diop, Abi Seck ci diwaanu Ndar Géej.
Jërëjëf Ousseynou Diop ci diwaanu Saint-Louis. Kon mbokk yeeg xarit yi, ci lu soxal Covid 19 fii ci Sénégal, foofu lañ ci yem. Dañuy dem ba biti réew waxaat lu jëm ci wàllu jàngoro ji, rawatina doomu Sénégal yi fa nekk. Ginnaaw bàkk bi lay doon. Italie, li fa gën a fës di jëwrin di ñu dénk wàllu wérgu yaram gi, moom jël na nag ak ndogal googe mu jëm ci wàllu solu masque bi ci diggante 18 heures jàpp 6 heures du matin ci heure ba foofu ca Italie, ci bërëb yi nga xamante ne day faral di am ay nit ñu bëri. Naka noonu itam ndogal googee dina tax tamit lépp lu jëm ci boîte de nuit, discothèque wala yu demee noonu dañ koy tëj, ndaxte fan yi ñu génn dañoo gisaat ay contamination yu bees ci mbas mi, rawatina ci ndaw ñi foofee ca Italie. Te loolee ministre de la santé bi nee na duñu ko nangu benn yoon, faaw ñu def kéem kattan ba nag jëlee fa mbas moomu di coronavirus. Kon diwaanu Italie la ñu jëm, Augustin Faye la ñuy fekki.
Réewum Italie jëlaat na nag ab ndogal fas yéene nag tëjaat bërëbu fowukaay yi niki discothèque yi, waaye it solu masque yi di doon rek lu mënta ñàkk. Moo waral ko nag ni mbas mi tàmbalee lawaat ci ayu bés yi ñu génn te di laal nag bu baax ndaw ñi. Ndogal yooyee nag dana wéy ba ndorteelu weeru septembre. Weeru septembre sax l'école yi war a ubbiwaat rek fii ci réewum Italie. Jamono yi bëri gi ñu nekk, discothèque yi nag ak bërëbu fowukaay yi yaakaaroon nañu rek yëkkatiwaat as tuut seen koom-koom gannaaw la ñu ñàkkoon ci lockdown gi, maanaam ba lépp tëjee. Ci secteur googee sax lu toll ci 50,000 nit a ngi ciy liggéey ak 3000 ci ay discothèque fii ci réewum Italie. Kii nag di Pape Mokhtar Tall, xam-xamam màcc ci wàllu migration, def na ci ab njàngat, ñu teewlu ko.
Italie dafa defoon benn phase 3 boo xamante ni daf ko tuddee woon décret relance, et ci biir décret boobu ci la tëjoon aussi discothèque yi, relancer économie bi, soutenir les familles, soutenir aussi les travailleurs. Mais depuis quelques semaines, on s'est rendu compte que ñu ngi assister vraiment à une augmentation des cas positifs. Te loolu dara lu waralu ko nag lu dul période vacances yi ñu nekk, nit ñi di dem di ñëw, y a une certaine migration entre dëkk ak dëkk. Et li ci gën a doy waar mooy ñi fi ñuy gisee sax cas positif yi mooy xale yi nga xamante ni ils ont moins de 40 ans. Ils ont moins de 40 ans parce que ils fréquentent les lieux d'agrégation, mooy discothèque yi, mooy pub yi, mooy salle de danse yi, et cetera. Ba noppi xale yooyu ñoom ñooy dem vacances di dem ci yeneen dëkk yi nga xamante ni actuellement c'est des pays à haut risque.
Lu mel ni Espagne, Croatie wala Malte. Et d'ailleurs même actuellement nii sax am na benn décret bu ñu génnee boo xamante ni dafa wax ni képp ku fa jógee da ngay réserver, téléphoner pour que ñu defal la tampon obligatoirement. Tampon obligatoire yi sax d'ailleurs même il y a des régions yoo xamante ni def nañ obligation yi pour ñi nga xamante ni comme fii Emilia Romagna par exemple, nga nekk ci secteur logistique wala transport, dañ lay defal test sérologique obligatoirement. Donc pour dire que actuellement feebar bi jógewu fii. Maintenant xam nga tubaab kenn mënu ko nier aussi sa liberté wa ilaa nga xañ ko koom-koom, parce que loolu la xam, de sorte que suscité na un peu de polémique par rapport à ça, surtout opposition bi dem nañ ba tudd ci immigré yi nga xam ne ñu ngi débarqué à ci sud bi di wàcc di indaale aussi parfois positivité bi. Et par ailleurs le 14 septembre ci la école war a ubbi, et école bi di ubbi aussi indi na beaucoup de perplexité, mais ñenn ñi nee nañu dana dem, ñenn ñi nee nañu du dem, et ça nous crée aussi beaucoup de problèmes parce que xale yi déjà ils ont perdu benn année scolaire, te bu ñu pertaatee beneen année scolaire ça va être un peu difficile parce que 4 mois la ñu jàng, donc ils ont accumulé beaucoup de lacunes, war a passer en classe supérieure, donc ce sera vraiment benn catastrophe bu doy waar. Donte nag état bi def na ci ay jàppandal ndax yokk nañu personnel bi, et je crois que peut-être ci yenn cités yi peut-être même dinañu def sax comment dire double flux, donte waxuñu ko, mais nit ñu koy organiser nii loolu ngay xalaat ni peut-être loolu la ñuy def. Donc parents yi aussi nañu préparer wu par rapport à ça, yokk personnel bi, distance sociale bi ñu ngi koy respecter ci biir salle de classe yi, donc def nañ prédisposition yooyu yëpp daal pour waajal ko. Et je crois bien que su ñëpp àndee ci benn discipline, on arrivera vraiment à éradiquer le mal.
Réewum Italie nekk na nag dëkk bi mbas mi njëkk a laal ci Europe. Bu fekkee ne sax wàññeeku na bu baax a baax, dogal nag gi gouvernement bi jël ci ayu bés gi ñu génn ci bërëbu fowukaay yi ak i discothèque yi luñ mën a nangu la, ndaxte rek bañ jàngoro ji di lawaat. Lii rek moo nekkoon ci tënk xibaar yi ñeel mbas mi fii ci réewum Italie. Di leen jox rek dig daje ëllëg nag ci beneen numéro Miroir Covid 19 ak yeneen i xibaar.
Jërëjëf Augustin Faye ca diwaanu Italie. Mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan, kon tey fii la ñuy yem ak yéen ci seen magazine Miroir Covid 19, ñu jagleel ko mbas mi di coronavirus dugg ci réew mi 2 fan ci weeru mars ba tey. Boobaak léegi nag, ni ngeen ko xamee, Sénégal wàññi nañ fi 258 doomu aadama yoo xamante ne dañoo ñàkk seen bakkan. Ñu di ko jaale seen njaboot, tey ñaax askan bi itam ci lu jëm si jàngoro ji. Mbas mi mu ngi ci réew mi ba léegi jógu fi, nañu bañ a bàyyi suñuy loxo di sol masque yi, naka noonu itam ñàkk suñu bopp, ñàkk ñu ñu wër ngir njëriñu Sénégal. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon